Xam nga buñ nee yaay Nabou Leye dafa am lu ko naqari ci problème bi ba mu def ko feebar ba wér-gi yaramam àndatul ak moom. Bu dee loolu am na tey yaayu ndax Nabou, xam nga tey boo gisee nit ñu naan ko utal ànd yu baax.
Àndandoo yu baax, waaw.
Xam nga pour lan la?
Pour.
Du pour yow de, mais pour sa yaay la ak sa papa ak say parents ak ñi nga xam ne ñoo la wër.
Sa famille.
Parce que tey dañ koy wax xale yi bu ñuy yéeg kenn du ko yëg, mais bu ñu detteeloo ñëpp yëg ko. Parce que Nabou bi muy yéeg yaayam yëgu ko, Nabou bi muy yéeg papaam yëgu ko, Nabou bi muy yéeg magam yëgu ko, Nabou bi muy yéeg doomam yëgu ko, Nabou bi muy yéeg xaritam yëgu ko, Nabou bi muy yéeg am di jàmmam yëgu ko, Nabou bi muy yéeg dëkkandoom yëgu ko. Mais ñu xale
Dëgg la.
Papaam yëg na ko. Képp kuy am di jàmmam yëg nga ko, képp kuy soppeem yëg nga ko, képp kuy jigéen rek actuellement nii te xamul jigéen lu muy représenté.
Tout à fait.
Parce que si problème bi Nabou Leye moo ci représenté kullu kuy jigéen. Kon képp kuy jigéen da ngay gis sa bopp ci Nabou Leye. Vraiment tamit da ngay xaw a am gàcce, segam ñooñu ñoo ci am gàcce. Asantement ak ndey ju la jur.
Ndeysaan.
Parce que ndey dafa garaaw ci doom.
Dëgg la.
Fu mu toll nii waxoon naa la fii si émission ba la passé, ma ne la am bu fekkante ne Nabou Leye liñ koy jiiñ daf ko laale, dina jaay askanam te du jot njëg.
Dëgg la, waxoon nga ko bi passé, waaw.
Wax naa la ko balaa ñu koy jiiñ. Parce que jaay sa askan te doo jot njëg mënta weesu nga def lu xam ne fu sa askan dajeek askan woowu sëgg. Parce que tey ji famille Aziz Dabala amul dara loo xam ne ni nit da koy xool di leen ko moytoo.
Waaw.
Du dëgg. Mais ñoom am nañu ngëm Yàlla gu toll ni ñoom moom la ñuy xeexee. Parce que tey ñoom ñàkk nañ de. Mais chaque jour dañuy wax ni ah man Nabou suñ doom la, mag ji tamit bu ko gisee ne Nabou suñu rakk la, su ma ko gisoon dama koy accolade. Mu dellu si bugguñu foofu mu nekk mu nekk fa. Aziz dem na, loolu waxu rafetal la rek. Mais gor dafa am wax boo xam ne nii day rey gor. Waaw. Xanaa am loo fu mu toll nii. Nabou bu amoon famille boo xam ne day gatsa gatsa ak moom, gàcce gi du am, du ci am gàcce.
Bu amoon famille bi gasa gasa ak moom.
Buy gatsa gatsa ak moom.
Comme famille Aziz ak famille.
Waaw. Kon gàcce du ci am.
Ok.
Mais ki nga xam ne nii xeexul xuloowul daf la bàyyeeg Yàlla, mais nooy def? Waxal.
Dëgg la de.
Parce que maire bi boo waxee mu ne Nabou sama doom la, boo waxee magu Aziz Dabala bi mu ne la Nabou suñ sœur la.
Suñu sœur la ba tey gëmuñu ne moom
Ba pare boo waxee rakku Aziz bi mu ne la Nabou dafa bëgg Aziz.
Waaye.
Mais ñetti kàddu yooyu tamit, bu fekkante ne yow da nga cee laale ñooñu di ko jëmale ci yow nga di gor, wax dëgg Yàlla bu yàggee sax man du ma gëm sa gudd fan. Du ma gëm sa gudd fan bu dee yaa ngi koy sentir ci sa yaram. Parce que nit ki li muy sentir ci xelam ak li muy sentir ci yaramam du benn. Mais lépp looy sentir ci sa xel, sa yaram tàmbali koo yëg, mën na laa jural feebar bu dee gor nga.
Dëgg la. D'accord, mais yaayam Jimbori ni ñu waxee ni actuellement dafa feebar ndax nee na gëmul ni doomam takk na ci Aziz Dabala ak moo ko Aziz nuñ meloon. Ba loolu moom moo tax mu feebar. Loolu tamit xaw na doy waar, dafa mel ni affaire yi mu ngi gën a ëppi loxo.
Waaw, mais xam nga tey Abdou Khoudia.
Waaw. Ci famille Nabou Leye.
Aziz Dabala
Waaw.
dafa lebal, est-ce que xam nga dafa lebal Nabou Leye teraanga ba pare nangul ko teraanga ji.
Dog ko lebal ba pare nangul ko.
Nangul ko teraanga ji.
Maanaam.
Léeg-léeg nit lebal la teraanga ba pare du la nangul teraanga ji. Abdou Khoudia, mun ngay ànd ak man. Ma fexe ba nga ñëw Feeling Dakar. Ma fexe ba ngay dawal oto.
Waaw.
Ngay dawal oto duma la ko nangul. Mun naa laa lebal ñëw Feeling Dakar, mais ah munuma laa lebal ngay dawal may dox.
Dëgg la.
Te loolu Aziz lebal na ko Nabou. Du Nabou day dawal.
Waaw.
Aziz day dox.
Dëgg la, ndax bu ñu musaan tourné yëpp moom moo koy yàpp ci otoom wàcce ko këram.
Waa léegi dama ne.
Waaw.
Xam nga lebal na la teraanga. Teraangay nga am lebalaat la teraangay nga am nga am moom amul.
Dëgg la.
Ba pare xam nga dañ yonent bi dafa am ku ñëw si moom ne ko dama bëgg nga xoolama ba xam man ab jullit laa. Mu ne ko ndax nit mus naa am dara rek soxol ñux-ñuxi. Te gis naa ni li Nabou Leye am Est-ce que xolu Aziz bu ci doon ñuxi ñuxi ba mu ko amee lay dagg lien bi.
Dëgg la de.
Dootul am na ñu xam ne léeg-léeg boo àndeek ñoom ëpp leen taraanga.
Ëpp ngeen teraanga dañuy daw, waaw.
Cim fecc. Daf leen di jaral ñoom dootuñu feccati woo la. Du ñu gis programme ba woo la. Du ñu amati sédd la parce que dañuy yaakaar ne da nga leen di raw. Amul woon ci Aziz ak Nabou.
Dëgg la.
Léegi Nabou benn taxawaay la waroon am.
Mooy.
Am benn bët. Nabou nag bi mu nekkee ak Aziz Dabala, Abdou Aziz Dabala, dafa am ñaar, pour man dafa am ñaari bët, mais bu gisoon benn bët bi mu war a xoolee, du beneen bët bi du xool ba muy gis li lii nii nga xam ni am na.
Moo jaaxal.
Xam nga tey Nabou ban bët la waroon am ci moom?
Mooy.
Mooy ni Aziz Dabala mii maa ngi ànd ak moom te mooy sam patron. Ma am ay natt yu ma gérer ci dëkk bi. Di ko teggil ay nit ñuy tekki di représenter ci dëkk bi dara. Kon Yàlla demoon na ba genn wàllu dëkk bi am na ci lu xam ni Nabou Leye ku ko defoon kilifa, Yàlla defoon na ko kilifa. Bu deful woon boppam kilifa, Yàlla defoon na ko kilifa.
Kilifa, Yàlla def na ko kilifa.
Parce que boo mënee dajale ay natt million di ko teggil ay nit ñuy jëriñu, di leen jox, yor sa oto, yor sa ndey, yor sa baay ba pare. Nabou bu fekkante ni dafa laale, dafa am côté boo xam ni daf ko wax ba pare dellu si juum. Xanaa am loo na Nabou tari na lii, daf ko tari lii ba pare daanu ci.
Maanaam su ma la déggee da ko tari, maanaam toog na ba xoolaat ko ba pare daanu ci loolu la bëgg a wax.
Non, daf ko wax balaa mu ciy daanu.
Ci lan?
Xam nga benn bis bi ma ko njëkkee gis mu ne moom bi mu amee 15 ans la am doom.
Waaw.
Bi muy am doom sax ci benn pantere la amee doom.
Abba Aziz. Waaw, loolu moo ko wax.
Nee na bis boobu papaam dafa mbëkk bunt bi ndax tiit.
Ndeysaan.
Kon nekkul woon ci condition yu baax. Am na wala amut? Léegi ki nga xam ne sa papa moo la gisoon tiit ba yaakaar ni yow sa bakkan mun naa des ci loolu nga nekk.
Ndeysaan.
Yàlla dem ak sa papa ak sa yaay ba yow loolu dañ ba changement am ba teraanga di génnee sa loxo ngay teral sa ndey di teral sa baay. Papaam bi muy mbëkk miir bi, bi muy mbëkk bunt bi, dafa yaakaaroon ni kii condition yi mu nekk bakkanam mën na ko ci ñàkk.
Bunt bi, waaw. Ndeysaan.
Am na wala amut? Léegi Yàlla nag ne ko déedéet, des na de. Kii du ñàkk fii bakkanam de te dina dem ba di la teral. Mu dem bay teral ndeyam, di teral baayam, di sos ay natt ba Aziz Dabala bi nga xam ne mooy patron bokk ci natt bi.
Teral baayam.
Kii Abdou Khoudia, ku tuuti doy lépp du la doy.
Dëgg la.
Tuuti la tuuti. Bu la lépp du la doy. Léegi Nabou di Aziz mooy patron, mais koom-koom bi ci Nabou la ëppee.
Waaw.
Léegi kon lan moo jaral Nabou pour nañ ma ko xoqatalal, ban xoqatal lay doon?
Moo jaaxal ñëpp.
Léegi ci xoqatal boobu
Lëngital na ci xelu ñi nga xam ne sénégalais yi ba tey kenn xamul comme ni ngay wax ni lan la koy xoq.
waa, mais ci xoqatal boobu pour man nekkul woon xoqatal Aziz la doon xoqatal.
Waaw.
Mooy feebar bi nga wax ni famem ak képp ku bokk ak moom, moom la xoqatal nii.
Waaw.
Xoqatul lu leen sax, da leen a tiital.
Maanaam xoqatal bi dafa dem ba laal fameem actuellement nii.
Non, waaw, yéene yéene dëgg.
Waaw.
Balu teng si la, boo ko dóoree ci miir sa kaw lay dal.
Ndeysaan.
Bien vrai que ñee ñàkk nañ seen doom, duñ ko gisati. Mais est-ce que moom si dundam dina continuer di représenter li mu daan représenter?
Déedéet. Naam, Aziz lañ rey Jimbori, mais booy xool métit bi carrément ci famille Nabou Leye la, parce que ñee xam nañ seen doom génn na àddina, xam nañ ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo ko rey, mais ba tey yaayu Nabou ci jaaxle la nekk, dafa mel ni ñoom ñoo gën a nekk tamit aussi ci métit booy xool.
Waaw, parce que xam nga tey jii bu dee Nabou li ñuy wax dëgg la ci moom.
Waaw. Dëgg la ci moom.
Est-ce que xam nga Aziz lañ suul? Aziz moom lañ suul du.
Waaw.
Nabou mooy dox. Mais du noonu de. Est-ce que xam nga Nabou lañ suul, Aziz mooy dox?
Dafa def contraire.
Non, xam nga Aziz nii nit ñaa ngi jël ay taraanga di ko yóbbul ndayam.
Waaw.
Comme bi mu doon dund li mu doon def.
Dëgg la.
Du dëgg. Mais Nabou, est-ce que taraanga yi arrêté wul?
Dëgg la de. Waaw.
Dund sa taraanga arrêté, mais dee nga. Ba pare nit sooy dund ñuy am luñ lay waxal te nit ñi léegi souvent boo defee dara duñ ci sédd dogalu Yàlla, dañ naan yaa ko def.
Dëgg la.
Léegi yaa ko def, yaa ko def jooju ba pare lii ñuy def nii. Te gis naa ni Sénégal ku rey nit dañ lay delloo siwaat, ngeen jaar fi ngeen jaaroon ñu filmer ko.
Waaw.
Léegi sa cassette kañ lay effacé wu? Ba pare ma ni bi mu amee 15 ans, fi mu tolloon moom, foofu la doomam toll.
Doomam ji.
Waaw, léegi ndax moom doom ji dafa war a dund sans yaay.